Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey jii ca conseil des ministres feeñalaat na yéeneem ju sell ci dëggu ci juboo gi nga xam ni moom la bëgg mu am ci réew mi. Xiiroo ak ŋaayoo ak tojante bopp daal na fi jóg ba faww gannaaw ba fi ndafa jógee. Mu wax ni daal loolu mi ngi ko fas yéenee jaare ci doxal yoon ak justice, te tàmbalee ko nag ci xew-xew yi nga xam ni moo fi xewoon ca février 2021 jàpp février mars 2024. Mboolem koo xam ne ñàkk na ci bakkanam, gannaaw ba ñu saytoo lan moo tax ñu faat ko ak ya ca aju, danañ la ndàmpaay. Waaye it gëstu seeni famille lan la ñu aajowoo, ñi ci am ay gaañu gaañu it te nekk di leen faj, danañ leen gëstu ñoom ñëpp, daal leen di bind ci ab registre, maanaam ab bindukaay daal, xam leen, toppatoo leen, jaarale leen yoon. Wax nañ ni sax nag danañ mujj sos ab commission boo xam ne mooy saytu lu nu mel, ndax daal li fi xewoon kenn mënu koo bàyyi mu jaar noonu rek jàll. Faaw ñi ci amee ay gaañu gaañu ñu toppatoo leen, jox leen ndàmpaay, ña ca faatu it ñu jox xool seeni dossier la leen faat, waaye seen njaboot gi ñu ko fi bàyyi it ñu toppatoo leen bu baax a baax. Bassirou Diomaye Diakhar Faye yàlla na fi yàgg, yàlla na ko Yàlla sama borom defal tawféex, defal ko sutura. Président Ousmane Sonko yàlla na fi yàgg, sama borom Yàlla defal ko tawféex ak sutura ba ñu defar réew mi ci jàmm.